Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey ñu ngi yewwoo ci réew moo xam ni mi ay doomi aadamaa ngi fi woote loo xam ne lii ginnaaw bi lislaam amee 1400 at yu teg, ay boroom xam-xam jaar fi, ay boroom xel jaar fi, am sax ñu fi jaar ñoo xam ne dañu amug yenkewal ci suñu boroom, Yàlla may leen loo xam ne lii romb na xam-xam, romb na xel. Ñooñee ñëw fekk fi loo xam ne lii jéemuñu caa wekki, jéemuñu caa daaj, ndax xam nañ ne ña nga xam ne ñoo fexe ba ñu jot ci seeni loxo ay nit ñu màndu lañ, ay nit ñu gore lañ, ay nit ñu ragal Yàlla lañ, waaye ay nit ñu am pasteef la ñoo xam ne ñi la leen yëkkati woon mooy doomu aadama yi sax dàkk ci yoonu siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim moom nga xam ni ku ca jaar texe ñeel na la àddina ak àllaaxira. Ñooñu nga xam ni ñoo indi xalaat yu bees ak gis-gis yu bees, su fekkoon ne dañoo ñëw di ay boroom xam-xam yoo xam ni dañoo géeju ci xeeti xam-xam yi nga xam ni moom la lislaam soxlawoo, tàmbalee ci làkki arab bi nga xam ne bii ku bëgg a dégg lislaam dëgg dëgg dégg nag moom faw nga jàng ko moom, faw nga jàng ko moom. Làkku arab, ku bëgg a dégg lislaam dëgg dëgg dégg danga ko jàng par force. Muy wax naxu al lugha al arabiya, dégg ko déggin wu rafet ba nga xam ne tey jii lu mu gàtt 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 boo tàmbali woon a liir xàmmee lu cay fi'l, lu cay faa'il, lu cay maf'ul bihi, lu cay mubtada, lu cay xabar, lu cay xaal, noonu nga koy toppee ci xeeti xam-xami naxu yi nga xam ne ci la ñuy mën a faram-fàccee ay wax. Waaye nga xam balaaxa, xam mantiq ak bayaan, lu mu gàtt-gàtt nga mos ca aruut baag yu demee noonu. Kooku su ñëwoon tey di ñu tegal ci diine ji ab gis-gis bu bees, ñu ne ah, kii de kay am na jumtuwaay yu ko may mu mën a xam lii muy wax. Waaye nit ñoo xam ni bu ñu demoon ci réew mu ñuy tuddee dëgg-dëgg lislaam, ñoom dañ leen di yóbbu ca daaray gune yi ñu dal jàngi. Bu ñu demoon ci réew mu ñuy tuddee lislaam, dañ leen di yóbbu ca daaray gune yi ñu jàngi, feraguñu ijji. Ñooñu ñoo ñëw fii ci réew mi, nee nañu di wekki ak di dajji loo xam ne lii am na 1000 at, wax naa leen ko, yu jege 500. Muy lislaam ji nga xam ni moo jóge woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fii ñu toog di wax. Ñoom nee nañu ñenn ñi ñi ngi wax lu bees ci xelu nit ñi. Am na ci ñu àgg ba ci ne nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kenn du àttewoo ci yonent bi nee na, alxuraan nee na rek la ñuy wax. Ma ne leen yéen de yey ngeen seen bopp ci wax, ndax ñooñu de am na ci ñu ma gis sax ñuy julli, waaye na yonent bi doon jullee de la ñuy def, sallu kama raaytumuni usalli. Loolu laa gis de man. Bi ci gën a gàtt rek mooy takbiratul ihram, mooy boo taxawee fas yéene julli jublu penku, Kàbbar gi ngay kàbbar, kàbbaru armal, yëkkati sa ñaari loxo ba ñuy tolloog say nopp, loolu yonent bi moo ko jàngale. Alquran waxu ci, amul fenn foo koy fekk ci biir alquran. Kon dañoo waroon ñoom foofu dong doyoon na ci wax ak ñoom, tontu leen, bu leen ko weesu. Alquran jii ñu wax ne moom la ñu gëm itam, alquran jooju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wàcc, wàccul ci keneen. Waaye ñoom buñ ci jotee, ay nit a leen ci jotale, ay nit ñoo leen ci jotale. Nan nga mën a wóoloo ñee, wóolu woo ñi ci des? Ay nit a lijjanti ba ngeen jot ci alxuraan ji. Ndax yonent bi bi mu fiy jóge, bàyyiwuñu fi kaamil bu ne ñumm. Suñu boroom moo waxoon ne danaa ko sàmm, sàmm na ko nag ba mu agsi ci ay loxo. Kon seeni contradiction dafa bari. Jàkkaarloog yéen di wax ci loolu sax perte temps la. Dafa am nag ay nit ñoo xam ne ñi léeg-léeg ngeen gis leen ci réseaux sociaux yi, ci télévision yi, ñuy wax wax yi yoo xam ne yii yu safaanoog lislaam, di jëf-jëfin yoo xam ne yu safaanoog lislaam. Nga xam ne yow da nga naan kii ma jàkkaar lool, est-ce que moom jullit la? Boolewul boppam ci inna allazina kafaru sawaun alayhimu anzartahum am lam tunzirhum. Boolewul boppam ca ñooña, te ca ñooñee lay bokk. Ndax inna allazina kafaru, ku yaakaar ni da ngay seet keneen ku bokkul ci lislaam rek nga dugal ko ci inna allazina kafaru, mën ngaa nekk ci biir diine lislaam ci bokk ca ñooñee, ca kuffaar yooya, parce que jëf ak wax yépp day méngoo ak la tax ñu tudde ñee yéeféer fi yow. Wala yaasu billah, ñooñu la suñu borom di wax naan xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Nee na dama tàppe seen xol ya, kaste seen nopp ya, nee na muur seen bët ya, mbugal mu tara ngi leen di xaar. Yàlla ñooñu lay misaal naan wa min annaasi man yaquulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Nee na ñi ngi taxaw ne gëm nañu Yàlla de, ku leen bëggoon a génnee ci lislaam tey jii ñu bañ, turub jullit la ñuy yor, seeni baay di bàkkoo di woote sax ak cëriñ ak yeneen ak yeneen. Mu ne ñooñu di wax loolu naan gëm nañu Yàlla, gëm nañu bés penc ma, nee na gëmuñu Yàlla, gëmuñu bés penc ma. Yuxaadicuuna allah wallazina amanu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Nee na Yàlla la ñuy jéem a nax ak ñi nga xam ni ne ñoo gëm Yàlla, ñooñ la ñuy jéem a wax nax, nekk ci télé yeeg réseaux sociaux yeeg di wane ne jullit lañu, te fekk seeni jëf dara baaxu ci. Li ko waral mooy fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azabun alimun bima kaanu yakzibuun. Yàlla ne seen xol yi dafa feebar, ma dolli leen beneen feebar boo xam ne bii dañuy gën di yokk wopp. Nee na mbugal mu tar mi ngi leen di xaar ci weddi gi nga xam ne moom lañ doon weddi li ñu fi fekk. Ñépp jullit ñi maase ci wéram, ñoom ñu dikk di ko dajji. Mu ne ñooñu, Yàlla suñu borom nee na wa iza qila lahum laa tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun. Buñ leen di wax bàyyi leen seen caay-caay yi ngeen di def, bàyyi leen seen ñaawteef yi ngeen di wax, bàyyi leen lislaam gii ngeen di gàkkal. Nee na ñu ne waaw, ñun dañuy defar, ah, gënu leen ñoo mën a defar, gënu leen ñoo bëgg lislaam, nangam nangam, gënu leen ñoo bëgg lislaam, gënu leen ñoo bëgg lu baax. Waaw, ñun lislaam ji dañ cee am cër. Waaw, man diine rek ma ñor. Boo tuddee yonent bi ñuy jooy ak a xatraayu. Am na ci ñu àgg nag sax bay xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ci ñoo xam ne dañuy àgg bay weddi alquran ji nag faf nag.
Wa iza qila lahum aminu kama amana nnaas, bu ñu leen di wax kaay leen gëm ni nit ñi gëme, li ngeen fi fekkoon lu tax ngeen koy dajji? Qaalu anuminu kama amana sufaha. Sama catégorie gii di jéem a nab nabi ci diine ji, di jéem a góorgóorlu ci alquran, jéem a teg seen yoon tànk ci yoon wi yonent bi rëddoon ak i saxaabaam kira alkiram, ñun la ñu tudde asufaha, ñu doyee di ñi, dof yi, kon yi, ñu tardé ñi. Yàlla ne ala innahum humu sufaha walakin la yaalamuun. Ñàkk xam tàppe ga ñu tàppe seen xol ya moo tax xamuñu ne ñoom ñi doye di, ñi kon ñoom la. Iza laqu allazina amanu qaalu amanna, iza xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzihun. Nee na bu ñu dajeeg jullit ñi nag, ñu ngi leen di won ne ñoom ñoom la ñu àndal. Lu jullit ñi di def, ñoom ñu dikk, dégg nga am, di ca wane seenu njaboot ak seen njàmbaar. Waaye bu ñu demee nag ca seen ya ñu nekk, seeni shayatin, ña ñu bokkal caay-caay ja, bokk ak ñoom xërëm ya, bokk ak ñoom jëf yu ñaaw ya, nee na dañ leen naan: "Ah, dem nañ fa de, waaye ñun xam ngeen xel na ñun bokkuñ ci, dañ leen dem sagal leen rek, waaye ñun loola ñu nekk ñoruñu." Allahu yastahzihu bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'maun. Yàlla ne dañu bu ma leen jekkoo danañu xam, su ma leen jàppee fa ma leen di xaar, danañu xam ne maa leen mën a këll-këlle. Nee na te Yàlla nee na du ñu génn ca loola ñu ne. Da nga ciy gis koo xam ne kii da nga yéemu ci nan la doomu aadama mën a àgge ci niveau bu suufe, ci jëfin wu ñaaw ak wax ju ñaaw ak pas-pas yoo xam ne yu doyadi, yoo xam ni ak màbbug lislaam. Yàlla nee na ñooñu ñoo jënde jub, ñoo jënde dëng ak njub ak dëng. Nee na lañ ko jënde jaru ko de, lañu ko jënde jaru ko. Li ko waral nag mooy foo leen fekk ñi ngi ci ay xalaat yu xóot yoo xam ne yi jotewul ak diine, parce que diine lislaam am na laaj yoo xam ne si sax dee ci di ca jéem a dugg, wala yenn pensée, yenn xalaat ak i gis-gis, soo ko indee lim lay jural mooy xol buy wow. Wala yaasu billah. Summa qasat qulubuhum min baadi zalika fa hiya kal xijaara aw ashaddu xaswatan. Yàlla nee na seen xol yi day wow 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 ba àgg ci wowaayub xeer, wala sax mu àgg ci gën a wow xeer. Ndax nee na Yàlla nee na am na xeer yi yoo xam ni dañuy toj, ngay gis ndox di ca génn. Am na xeer yoo xam ni nee na dafay xar, nee na nga gis ndox beeg ak dex moo cay balle, nee na bii ndox a ciy génn. Nee na am na yoo xam ne yii ñun ñoo ko xamul, waaye am na xeer yoo xam ne sax nee na ña ngay rëpp rëppi ndax tudd Yàlla. Réew mi nag ñaari catégorie yooyu ñoo fi nekk. Ñii jàng nañu lëf as tuut, waaye Yàlla dogal na ci coobareem seytaane fëkk leen. Xëy na duma xaw du mënuma ko waxe sax coobare Yàlla. Bariwuñu ci pénc mi nag, waaye benn ci ñoom rek baaxul ci pénc. Waaye xam ngeen leen, xam ngeen leen, seen làmmiñ dara rëyu ca. Caay-caay gu mat moom la ñuy wax, moom la ñuy jëf, ci la ñu nekk. Léeg-léeg nit ñi dañuy jaaxle foo toll sa làmmiñ, sa loxo, sa gémmiñ, ndax dégg gi ngay dégg ñooñu loola ñuy wax, yooye ñuy def ci réseaux sociaux yi. Tuuti nag njàng mu tuuti nag, waaye caay-caay. Iblis fëkk leen, jëme leen ci lu kenn xamul. Comme réew mi nag ay ignorant ñoo fi nekk, ay jaahil ñoo fi bari, ñu mel noonu dañ leen di gaaw a séduire. Parce que nag ku jàng tuuti te xel ma rëy, musiba naaru lay la. Boroom xel mu rëy bu jàngee tuuti rek musiba la, parce que dafay mel na kuy làqoowaale xam-xam fekk xamul dara. Maa ngi mooma yem. Ñi ci des nag ñoom li leen dal mooy nanguwuñoo jàng. Ils ont choisi d'être des ignorants. Pour fëkk leen yóbbu leen lu ci yomba yomba yomb, tey la seen diine, Seet koo xam ni kii rek mën nañ ko koo gàll, soit sa maam moo toppoon maamam, wala sa baaye toppoon baayam, wala mën rëy naw làmmiñ, nga topp ci ginnaawam, jël say mbir tayle ko ci moom. Te pourtant sa mbiri àjjana àddina doo ko ko dénk de. Boo amoon fi mu ne nii 100 000 francs bu wóor, ñemewoo ko koo dénk, parce que xam nga xel na kii nga ko seqal du waaja. Waaye bëgg lu yomb rek. Lu dul seen diine rek ci réew mi ñor na leen. Diine daal moo leen jaralul benn effort wala perte temps, déedéet. Lu nekk mën nañ caa def seen temps, def ci seen effort ba loola ñu jot ca, wala ñu bu dee lu ñu war a xam ñu xam ko. Li ñuy fournir ci effort, buñ ko fourniroon ci seen diggante ak seen borom, réew mi ay malaaka ñoo fi yeewoo. Moo tax fii jàpp nit ñi sànq leen lu yomb la, parce que kenn moo fi yitteewul xam-xam. Su may wax kenn nag, waxuma ñëpp, ñu néew ñoo fi yittewoo seen wàllu xam-xam. Kuñ ci nekk rek tayle nga ko keneen. Su waxtu jotee ñu naan ay tontu bataaxal ak ay ñangam. Loolu am na parce que réew yee ñu tuddee dëgg-dëgg lislaam, réew yu cosaanu arab yi ak yëpp, boo fa demee fekk fa laajkat, fekk fa tontukat. Waaye fii lu yomb rek. Suñu borom tabaraka wa taala fowul fowulul. Képp koo xam ni kii daal sàggan nga ba dugg ci wal iyaasu billah, inna allazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdaadu kufran lam yakun illahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum sabila. Nee na ñi nga xam daal weddi la ñuy def tey, suba ñu gëm, weddiwaat suba ñu gëm, weddiwaat suba ñu gëmaat, weddeeti suba ñu gëmaat. Bés boo xëyee suba seen leen ci lu baax, su ëllëgee nga seen leen ci safaan. Boo xëyee suba dégg leen ci lu baax, su gannaaw subaa nga dégg. Nee na ñooñu façon nit, nee na Yàlla du leen jubal, Yàlla du leen jéggal, Yàlla du leen teg ci yoon wa, da leen di bàyyi ñu nekk ci seen bopp comme rabu àll yi, comme rabu àll yi. Wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafiluun. Yàlla nee na waajal naa safara lu baree bare bare ci jinne yi ak ci doomi aadama yi. Ñu ne lu tax? Mu ne ñooñee seen xol ya dañ leen koo jox ngir ñu cay xalaat ak di ca settantal, jëfandikoowuñu ko. Jox nañ leen i bët ngir ñuy xool, gis kéemtaan yi tax xol mën a dund, xel mën a dund, gisuñu ko. Jox nañ leen i noppit ngir ñuy dégg la am njëriñ mu dugg ci seeni nopp, dugg ci seen xel, jëfandikoowuñu ko. Mu ne ñooñu ñoog jur gi ñoo yem, ñoog jur gi ñoo yem. Mu ne ñooñu booy seet ñoo gën a réer sax jur googu, ndax ñoom ñu ngi ci féréwliku rek, féréwliku rek. Wal iyaasu billah, Yàlla bu ñu ci Yàlla boole, Yàlla bu ci Yàlla boole sunu njaboot. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.